Daw si leen gaaw mbokk yi, café Touba Soxna Ami neex na, sell na, wóor na. Yow mi bëgg a xam neexaay beeg cellaay beeg wóoraay bi, woo ñu ci 77 427 86 21, wala nga woo ñu ci 77 508 33 23. Ak café Touba Soxna Ami lépp a mën a nekk. Ña nga nekk foofee ca Ndakaaru, route nationale Kër Mbay Fall, en face miiru Poulaye. Xam gu ma xam café tax du ma ko café, te képp ku ma gis ngay café café dinaa la wax ci café lu tax dootoo ko café. Ñàkk a xam café ba di ko café wóorul, tey leen ci mbiram, kenn du ko café. Ak café Touba Soxna Ami dangay naan di ànd ak xol bu neex.
Bu jàmbaar ja xellee kaas ya fuurit ma jëm ca kaw, ka koy jotlee fu mu toll xel yépp a koy xalam.
Min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nooru Daara ni, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar jëwriñ Alaaji Moor, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jàll nañu ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp. Bu ko defee ñi fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci seen waxtaanu koor bu ñu baaxoo di leen ko amal fii ci daara ji ci waxtu wi saa yu jotee rek ñu koy amal nag toujours tiiru weeru koor bi, ñu ci ànd ak Café Touba Soxna Ami nga xam ne moo leen di may émission bi, di ko jaajëfal bu baax. Xam naa ci kanam tuuti rek ñëw ak yéen ci waxtaan wi insha Allah. Billahi mina seytaan rajim. Tey nag dañuy ñëw ci ñeenti àtte, muy xukkumu sawmil musaafir, mooy àtteb koorub aji tukki, bu xukkumu sawmil maridi, ak àtteb koorub ku feebar, bu xukkumu sawmi sayxil kabir, ak àtteb góor gi nga xam ne dafa nekk mag wala mu nekk màggat, bu xukkumu sawmil xaamili, ak àtteb koorub ki ëmb, ak àtteb koorub ki nàmpal. Tey tomb yooyu lañ fas yéene waxtaane ak yéen insha Allah, su fekkee dara fi xaj. Bi ci njëkk mooy aji tukki ji, lan mooy ab àtteem ci weeru koor? Mooy ki tukki, lan mooy ab àtteem ci weeru koor? Su fekkee dafa tukki te li mu tukki mat na 40 mille, muy 40 mille, ñu di ko wax 70 kilomètres, moom aji tukki ji, boobaa sariha yolomal na ci moom mu dog, mooy mu bañ a woor. Bu demee ba teewaat fa mu jóge woon, mu daal di fayaat bis booba. Moom la Alxuraan di wax ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fahidatun min ayaami uxara. Koo xam ne nii dafa feebar ci yéen wala mu tukki, mën naa jàppaat koor googu yeneen bis yi nga xamee ne ñi ngi ci kanamam. Kon ruxisa lahu asaarihu fil fitri ala an yaqdiya ma aftara fiihi inda udurihi. Sariha kat yolomal na ci moom mu dog, waaye nag bis boobu mu dog dana ko daal di fay. Ñu wax ni bu fekkee koor ga ci biir tukki bi du ko jural benn loraange, maanaam amu ci benn tiis, kon li gën a rafet ci moom mooy mu koor. Ndax loolu la Alquran wax: wa an tasuumu xayrun lakum, wa an tasuumu xayrun fu, loolu la Alquran wax, wa an tasuumu xayrun lakum. Kon bu fekkee amul benn coona ci tukki bi, li gën ci moom mooy mu woor. Wen kaana yasuqu alayhi fa aftara. Bu fekkee nag am na coona ci moom, li gën ci moom mooy mu dog. Loolu moo gën a rafet, ngir jële nañ ci Abi Sahid Alqadariyu radiallahu anhu mu wax ni doon nañ xare ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci weeru koor. Mu ni am na ci ñun ñu woor, waaye am na ci ñun ñoo xam ne nii wóoruñu. Nee na ña wóorut dañoo gis ci seen bopp ab coona, waaye ña woor dañoo gis ci seen, ña wóorut dañoo gis ci seen bopp ab coona, waaye ña woor gisuñ ci seen bopp ab coona. Loolu tax ñu woor. Moom lay wax ni falaa yajidu as-saa'imu alal muftiri walal muftiri alal saa'imi.
Am na ci ñu woor, am na ci ñoo xam ne nii wóoruñu. Mu ni gis nañ ña am kàttan ñoom dañoo woor, waaye ñi nga xamee ne gis nañ ni ñoom amuñu kàttan, ñooñu dañoo dog. Luy àtteem mooy sariha yoromal na ci moom mu dog bu fekkee tukki ba du tukki mooy Yàlla te mat na 70 kilomètres. Su ko neexee nag mu woor, su ko neexee mu bañ a woor, waaye bis booba nag dana ko fay. Ñëw ci ñaareel tom bi mooy ki feebar. Isa marada al muslimi fi ramadan, mu ni bu jullit bi feebaree ci weeru koor, nee na fa in kaana yaqdiru ala sawmi bila masaxatin sadidatin saama. Mu ne bu fekkee yaramam mën naa woor te amu ci benn coona bu méttee méttee métti bu tar, nee na na daal di woor. Wa in lam yaqdir aftara, nee na bu fekkee mënu ko nag mu daal di dog. Bu ko mënut mu daal di dog. Bu ko defee bu dogee nag mu toog ba wér, bu wéree nag door a continuer kooram. Bu koor gi jeexee bis booba nga xam ni wala ñaari bis wala ñetti bis ya nga xam ni wóoru ko woon mu daal di koy fay. Ci kaw muy dog nag mooy bu fekkee ne yaakaar na ne feebar bii dana ci wér. Moo tax suma in kaana yarju al bur'a min mardihi fa innahu yantasiru hatta al bur'i. Mu ne bu fekkee ne yaakaar na ne dana wér, mën naa daal di dog muñandiku ba wér. Bu ko defee nag bu wéree su ma yàq diya ma aftara fiihi, mu daal di fay. Wen kaana laa yarja, bu fekkee nag yaakaar na ni feebar bii moom du ci wér, boobaa dañuy wax ni nay saraxe bépp bis moom dog rek na koy saraxe mudd. Ndax am na feebar yoo xam ne nit ñi buñ ko feebaree seen docteur dana leen xamal ni feebar bii duñ ci jóg. Kon bu weer koor jotee li gën ci moom mooy muy saraxe bépp bis mu saraxe ci mudd ci aw ñam, moo xam tàndarma la wala pepp wala ceeb. Moom la Alxuraan naan wa ala lazina yutiixuunahu fidyatu taami miskiin. Feebar ba bu fekkee am na kàttanu woor na woor, bu ko amut na bàyyi ba wér daal di fay. Bu ko wóoree ni dana wér ci feebar bii. Bu fekkee nag yaakaar na ni feebar bii du ci wér, day def bés benn bu ne mu saraxe muddun ci pepp wala ci pepp ceeb wala ci tàndarma wala mu xayma ko ci xaalis. Ñetteelu tomb bi mooy ki nga xam ne am màggat la, moo xam mag la mu góor wala mag la mu jigéen. Isa balaxa al muslimu awil muslimatu sinnan, bu fekkee jullit bi góor bi wala jullit bi jigéen bi dafa jot, dafa dem ba am at yu mag ci màggatam, nga xam ni amut kàttanu woor, kooku nay day dog tey lele, maanaam moom it bépp bis rek day joxe mudd ci aw ñam. Ngir jële nañ ci Ibnu Abbas radiallahu anhuma mu wax ni yoola melees nañ ci góor gi nga xam ne dafa nekk mag muy lele ci bépp bis mu leel benn miskin te du tax mu fay ko. Ruxisa li sayxi alkabir an yuthima han kulli yawmin miskinan wala xadaa alayhi. Kooku mën nay lele toujours te du tax mu daal di fay, moom góor gi nga xam ne dafa nekk mag. Ki nga xam ne dafa ëmb wala muy nàmpal, moom it moom jullit bu jigéen boobu mu ragal ci boppam wala mu ragal ci doom ji nekk ci biiram wala doom ji muy nàmpal, bu feebaree, maanaam bu wooree ak feebar, mu ragal ko ci boppam wala mu ragal ko ci doom ji, kooku li gën ci moom mooy mu bañ a woor, xaar ba maanaam lam nàmpal ba xale bi dëgër wala ba fer wala la mu ëmboon bu ko yimbee, bu ko defee nag mu daal di fay bis ba nga xamee ni wala bis ya nga xamee ni wóoru ko woon. Isa kaanat al muslimatu aamilan fa xaafat ala nafsiha aw ala ma fi batniha aftarat wa hinda sawali al usri xaddat ma aftarathu. Mu ni jullit bu jigéen bi ëmb, mu ragal ci boppam wala mu ragal ci li nekk ci biiram, nee na kooku na dog.
Nee na bu demee ba ngànt la deñ, mu daal di fay la mu dogoon. Nee na bu fekkee sax dafa nekk jigéen koo xam ne Yàlla dénk na ko koom, li gën ci moom moom it muy saraxe bépp bis boo xam ni wóoru ko mu joxe ko mudd. Waaye ànd ak loolu lépp nag, bu ngànt la deñee dana daal di fay, bu ngànt la deñee dana daal di fay. Waaye fekkee nag dafa Yàlla da koo natt mu nekk koo xam ne nii ku ñàkk la, kooku day xaar ba ngànt la deñ rek mu daal di fay. Ëmboon atte boobu mooy amaat ci atte kii nàmpal rek. Kii nàmpal te amut ku mën a fay mu nàmpal doomam, ndax loolu dafa amoon, wala am na lu mu fayee sax ñu nàmpal doomam, waaye doomam nunguwut keneen ku dul moom. Atte boobu nga xam ne moom lañ joxoon ci ëmb, atte boobu rek moom lañ koy joxaat, ndax wa ala lasina yutiixuunahu fidyatu ta'aam. Nit ki moom bu amut kàttanu woor rek, li gën ci moom mooy muy jotoo, moom muy jotoo. Wa ala lasina yutiixuunahu mooy bu fekkee amut benn coona mën naa woor, waaye bu amee coona bu metti rek boobaa mën naa daal di dog. Bu dee dog nag mooy lele, waaye lele boobu moom jigéen googu ëmb ak jigéen googu di nàmpal dañ koy aj ci ñu am kàttanuk mën a lele, waaye buñ ko amut nañ bàyyi ba ngànt la dañ rek ñu daal di fay. Kon loolu mooy tomb yi nga xamee ni moom lañ indi woon. Li ñuy jeexale rek mooy koo xam ne ni dafa yore boru weeru koor, waroon koo fay ba weeru koor dugg si, weneen weeru koor dugg si, kon day woor weer wii nga xam ne moo teew, waaye bu jeexee nag day fay. Waaye bu dee fay nag dañ koy teg ay daan. Daan yi ñu koy teg mooy bis bu mu woor rek da cee daal di lele. Kon loolu ñu yore boru weeru koor ñu koy bàyyi xel, maanaam nit ki sàggan, bu fekkee dafa sàggan, man farata fi xadaayi ramadan bi duni usrin hatta daxala alayhi ramadan axara fa inna alayhi an yuthima makaana kulli yawmin yaqdihi miskinan. Kooku nga xam ne dafa sàggan, waroon a fay, fayut, amul benn ngant boo xam ni moo ko teeroon a fay, mu xaar ba weeru koor wi dugg si waat mu bëgg ne day fay, kooku dañ naan ko bis boo fayee, bis ba nga fay faaw da nga ci joxe lu tolloog mudd, da nga ko jox miskin ci pepp wala ci pepp ci wala ci ceeb. Loolu mooy benn bi. Koo xam ne ni dafa yore woon boru weeru koor, waaye nag mu sàggan ba fayu ko, far nag dogalu borom bi subhanahu wa taala ñëw ci moom, mooy mu faatu. Man maata min al muslimina wa alayhi siyaamu qadaayi anhu waliyahu, wala siyaamun fa qadaa anhu waliyahu. Man maata min al muslimina wa alayhi siyaamun fa qadaa anhu waliyahu. Mu ni képp koo xam ne ni dafa faatu te fekk koor waroon na ko, nee na boobaa kilifaam ka méngoo ay mbiram na ko fay. Bu dee waajuram la, na ko fayal waajuram yooyee, ngir yonent bi wax na ni man maata wa alayhi siyaamun saama anhu waliyuhu. Na ko ko kilifaam fayal. Ñu ne laaj na yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn waaye ne ko inna ummi maatat wa alayha sawmu sahrin afa aqdihi anha? Xaala naxam. Nee na benn waaye dana ko sama yaay day dafa faatu te moom day waroon naa woor weeru koor, waroon naa woor weeru koor, ndax mën naa koo fayal? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw, ne ko waaw. Mu ni fa daynullaahi aqu an yuqdaa. Mu ni bor bi Yàlla day moo gën a yey ñu fay ko, bor bi nit ki yoreel Yàlla fay ko moo gën a yey. Ñu bari nag dañuy wax naan duma fayanteeg borom bi subhanahu wa taala, te loolu nekk njuumte bu rëy rëy rëy. Kon lii dafay nekk lu am solo, mooy nit ki bu fekkee papaam wala yaayam wala ki nga xamee ne mbokkam la mu ko jege yore woon na boru weeru koor, waroon koo fa fay, fayu ko ba dogal ba ñëw, moom bu ko mënee na ko ko fayal. Ndax hadis bii ñu sukkandiku, koo xam ne nii yaayam dafa faatu woon, mu ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ndax mën na ma koo fayal, mu ne ko fayal ko ko, ndaxte bor bi Yàlla moo gën a yey bañ koy fay beneen bor bu dul moom. Ñi ngi sant ñëpp tey jéggulu nag bu baax a baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.